Waaw, te toujours dina mën a d'accord. Waaw, dama
Salaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV. Dama siif sama xarit nag parce que dafa nekk ci drapeau de la paix, jot amul. Man ak moom la combat bi dañ ko léewtoo lu yàgg jamono yële avant Tabaski ba léegi. Peut-être tey la ko Yàlla dogal. El Hadj Bécaye Mbaye, nuyu naa la ak sa sañse bu rafet tout blanc bi, nuyu naa la lu bari.
Waaw, maa ngi lay fay, Iba Kane. Maa ngi lay nuyu. Ñu daje fii ci arène nationale fi ni taataane, di fi jottalee, di fi yëglee.
Dëgg la.
Di fi yëngu ci wàllu culture. Maa ngi lay fay bu baax. Di nuyu waa Iba Kane TV yëpp.
Waaw, mais sama mbokk internet yi namoon nañ la trop.
Waaw, mais pourtant tout dernièrement rek def naa benn sortie. Du bari nag.
Du bari.
Parce que am wax bu baree rek soof.
Soof.
Loolu moo ci nekk.
Temps yi sa génn dafa raar rek.
Waaw, dof ciy baax. Nga toog tuuti làqatu, xalaat li nga war a wax, parce que wax yombatul léegi dans ce pays.
Dans ce pays.
Léegi loo wax mën nañ ko interpréter neneen. Et puis yenn saa yi ñi war a wax dañuy noppi, ñi warta wax di wax. Voilà, te ñi war a wax ak ñi war a wax bu nu waxandoo rek, wax ji day jaxasoo.
Dëgg la.
Waaw.
Léegi ñu dugg ci actualité daal leen tey, na nga jàngatee décision CNG bi nga xam ne dafa ne Ama Baldé, Gris Bordeaux ñooy ubbi saison bi, Modou Lo, Ama Baldé le 5 novembre? Loolu nag nga ko jàngatee?
Waaw, ni ma ko jànge, bu doon combat yu bees, du nuroo njàngat. Parce que bu doon combat yu bees, normalement CNG amul droit homologué ndoo ñaari combat. Homologué combat Modou Lo Ama Baldé. Te Modou Lo Ama Baldé moo jiitu woon Gris Bordeaux Ama Baldé. Tey ji mu homologué ko bi nu dellu si waate, ndax xam nga làmb ñoom ñaar ñëpp danoo demoon ba ay blessure bari. Bu kii blessé, kii feebar, kii blessé, kii feebar. Comprendre léegi ñu dem ba ñoom ñëpp wér nañu. Ñoom ñëpp bi nu wéree, ñu homologué Ama Baldé Modou Lo pour le 5 novembre. Mu des Gris Bordeaux Ama Baldé.
Ama Baldé.
Ibrahima Diop dem homologué Gris Bordeaux Ama Baldé. Juboo ci ak waa Pikine, waaye juboowu ci ak waa Fass. Mais waa CNG yi nga xam ne ñoom ñoo yore làmb, ñoom jàpp nañ ni combat bi combat bu mën a nekk la. Combat bu war a nekk ba tax ñu bindal ko këyit. Léegi bras de fer moo naraam entre le CNG ak Fass.
Ak Fass.
Fass jàpp nañ ni seen mbër pareegul, même bu dee ni wér na, am na certificat de guérison. Réadaptation bi nga xamante ni bi moom la war a def. Gën a préparé wu, amul temps. Parce que day jàpp ni ci un mois, 2 mois la ko nar a def. Boo xoolee fii ak le 1er octobre, 2 mois juste la daanaka. Waaw, pour ñoom jàpp nañ ni 2 mois yi dafa gàtt.
Dafa gàtt.
Ndaxte bu naree préparé wu, entraîner, tout ça, day gàtt.
Day gàtt.
Ñoom loolu lañ jàpp. Promoteur bi gisul loolu. Promoteur bi li mu gis mooy combat am dafa war a taxaw, ndaxte combat am yàgg na.
Yàgg na.
Te it loo ci mën a dégg, Ibrahima ku jara yërëm la. Ku jara taxawu la. Parce que Ibrahima, man ci li ma lay wax ni yëpp ay information yu wóor la. Waa Fass bëgg nañu bëreel Ibrahima. Waaye date bi lañu d'accordul. Ibrahima bëgg nañu bëreel ko, mais moom date bi la jàpp ni mooy bu baax. Loolu lépp li ko ko yóbbee mooy coono yi mu daj ci làmb. Lu mu tëgg mu yàqu. Yu bari yoo xam ne daf ko taxawal yàqu na. Ba tax na nag mu bëgg ci génn nag benn yoon. Jeexal kombaam. Nekk ci leneen.
Nekk ci leneen.
Waaw, loolu daal jàpp naa ni loolu moo tax mu bëgg a tëgg combat bi. Léegi nag Man li ma ci gis mooy waxtaan.
Waxtaan.
Waaw, waxtaan, parce que waxtaan a gën xuloo.
Mais bras de fer boo amee entre CNG ak Gris Bordeaux wala CNG Fass, est-ce que ragaloo suspension Gris Bordeaux du?
Ah non, parce que CNG moo ëpp doole Fass normalement, parce que CNG moom la fi Yàlla teg. Moom la fi nguur gi teg.
Dëgg la.
Ñoom ñoo xam règlement yi naka la tëddee. Ñoom ñoo xam li tax ñu def loolu. Kon foofu li war mooy waa Fass ak CNG bu ñu dee dem bras de fer, xuloo la nar a indi. Mais au fond li règlement yi nga xam ne mooy tax nit bëre. CNG mi ngi rek règlement yu tax nit dootu fi bëre. Te bu dee am suspension, Gris Bordeaux la ñu mën a suspendre. Comprendre léegi nag, te Gris Bordeaux moo nekk Fass. Léegi moo tax ma ni la il faut waa Fass ak CNG ñu bañ a def bras de fer. Ñu jéem a xool naka la ñuy waxtaane ba déggoo mën a am. Mais beneen bi mooy tey la rek, waaye bu jëkkoon mbër daana bëre juróomi combat ci benn weer.
Benn weer.
Mais peut-être àdduna moo soppeeku. Xëy na loolu mënatu la ne. Man seetaan naa Samba Diaw Mbaye Guèye. Souleymane Diaw Mbaye Guèye. Ñu bëre, làmb ja jeex, kenn daanul, ñu indiwaat leen dimanche bi ci topp. Am naa, gis naa combat yoo xam ne 15 jours après. Mais léegi làmb dafa laaj marketing. Làmb dafa laaj sponsor. Làmb dafa laaj préparation médiatique. Ah, promotion bu am solo. Loolu yëpp moo tax na làmb daan doxe bu njëkk ba amatul. Léegi bu njëkkoon làmb bu stade bi feesee rek, mbër yëpp fayee ko noonu, ndaxte boobu billet mën naa fay mbër. Mais léegi dem nañu ba nga xamante ni mbër combat yooyu ay combat 60 millions la, ay combat 70 millions. Bu ko defee combat yu mel noonu nag, pour nga mën koo fay ci billet rek day jafe.
Mais est-ce que tey Gris Bordeaux bu bëriwul ak Ama le premier, est-ce que loolu yow gisoon ne c'est un frein pour la lutte? Est-ce que gisoon ne loolu day rey làmb?
Non, gisuma.
Parce que combat report yi dafa moom commencé bari.
Waaw, non, gisuma ni day rey làmb. Mën na bañ a bëreeg moom. Te du rey làmb. Parce que làmb dañuy wax ne li koy rey yombul. Waaw, li koy rey yombul. Day làmb dafa bari coow rek. Mais bariwul problème. Te coow yi làmb yu bari mën nañ koo lijjanti. Problème bi mooy combat bi dafay yàgg. Ama Baldé lui seul reste na 4 ans ou 5 ans bëriwul.
2018.
2018 ba 2023, loolu 5 ans la bu ma juumul. 5 ans ci un lutteur jeune, dynamique comme Ama Baldé, loolu dafa metti. Dafa metti.
Dëgg la.
Waaw, sur le plan sportif baaxul ci moom. Ay moroomam bëri nañu deux trois fois ci kawam. Moom bëriwul. Loolu boo xoolee booy yi nekk Pikine rek. Bu ñu jëlee kaawu Boy Niang rek, Boy Niang bëri na fi ak Tapha Tine, bëri na fi ak Lac de Guiers, bëri na fi ak Balla Gaye. Ah.
Mais bu boobaa lii day arrangé Luc Nicolaï. Luc Nicolaï moom régularisé na combat pour le 5 novembre.
Non, Luc Nicolaï moom arrangé, moom régularisé na combat. Luc Nicolaï moom amul problème. Moom le 5 novembre, bu Ama bëree le premier.
Baax.
Moom le 5 novembre lay tëgg. Bu bëreewul le premier, le 5 novembre lay tëgg. Moom amu ci problème. Moom kay problème am mooy yàlla na nu dem ba combat boobu it mu am. Benn problème bañ faa am.
Dëgg la.
Ndaxte boo xoolee coow lii lépp, Ama Baldé ak Modou Lo ñoo ko indi.
Ñoo ko andi.
Ñoo ko indi. Ama Baldé ak Modou Lo ñoo indi problème bi. Modou Lo ba mu blessé woo. Ñu ne kon Ama demal wuti beneen combat. Mu wut beneen combat. Modou Lo wér.
Waaw, moom mu blessé.
Moom mu blessé. Ka mu waroon a bëree moom mu wér, ka mu waroon a bëreel blessé. Mu war a dem bëlee jiwaat ak
adversaire am bi wër dem jëli combat.
Adversaire am war a bëgg a jëli combat. Loolu yooyu yëpp mooy combat Ama Baldé Modou Lo moo indi problème yi yëpp.
Problème bi.
Bu doon kenn blessé wu fa, ñu bëre woon ko ci jàmm. Kon tey ji làmb ji mi ngi dox di jaar ci yoon.
Kon combat boobu moo mën a libérer làmb.
Waa, combat boobu il faut ñu bëre ko.
Foog ñu bëri.
Moom it daa yàgg.
Daa yàgg.
Mat na 5 2019, 4 ans.
2019 la. 4 ans.
4 ans ci ren ñu taxaw rek ci benn combat. Te et puis mel ni combat boobu, combat c'est la fin du monde. Xoola làmb dong la.
Làmb dong la.
Ndegem Double Less Mbaye Guèye fi romb. Ndegem Yékini Balla Gaye fi romb. Ndegem Tyson Moustapha Guèye romb. Ndegem Eumeu Sène Modou Lo romb. Lu ne dina romb.
Dina romb.
Nan def nànk.
Def.
Nit ñi nan buñ jël làmb def ko fin du monde. Déedéet, amul. Làmb làmb rek. Am na làmb yoo xam ne boo ko xësee ba seetaan, dootoo seetaan natti loo saf.
Dëgg la.
Ah, kon nan def nànk, xam ne làmb la.
Bi ngay dugg nii, image yi ñi ñëpp a bàyyi bëri. Balla Gaye 1. Baboy.
Ñoom Tyson, ñoom yaa ngi leen romb te ñu nekk ci seen jeunesse lañu nekk.
Waaw, ñoom ku ci nekk amoon nga combat bu toll noonu ni bi Modou Lo am.
Dëgg la.
Ñii nga lim ñëpp. Ah, Robert a ngi fi. Doudou Baka Sarr a ngi fi. Mbaye Guèye ngi fi, Manga ngi fi, Balla Gaye 1, Aliou Seye, ku ne ngi fi.
Ku ne ngi fi.
Waaye ñoom ñii ñëpp dañoo bëri ba seen bëre jeex ñu bàyyi, te ku ci nekk amoon nga bis bu toll nii.
Dëgg la.
Te booba làmb tolluwul ci ay millions yu bari. Te bëri nañ ko, te pourtant ñoom ñii gënu na leen a nekk jàmbaar. Kon nanu dal, muy écurie Fass di CNG, ñu dal waxtaan, xool lan moo mën a tax affaire bi réglé, ñu def ko.
Mais le 8 bi, Macky Sall dafa recevoir le monde de la lutte, coow li ne pour te ku nekkay dem pale, lu tax coow la, lu tax?
Làmb mel noonu, làmb moo mel noonu. Làmb ñoo bëgg coow. Basketteurs yi dañuy dem palais. Footballeurs yi di dem palais. Commerçant yi di dem palais. Industriels yi di dem palais. Ñëppay dem palais.
Dëgg la.
Mais làmb moo bari illettré. Làmb moo bari ñoo xamante ni coow dong lañ bëgg. Dem palais rek ñu jël ko def ko coow loo xam ne wax ca loo da nga ciy gis ñu xas ci nit, nga gis ñu saaga ci nit. Doo comprendre. Naka naan waa lii.